Leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.
Kon bu ko defee, dañuy ñëw ci programme bi nga xam ne moo la bureau fédéral am, mooy wàccaayu màggal gi. Li ma wax léegi nag, ab comité la boo xam ne mbooloo yi nga xam ne ñoo seq Kër Sëñ Darou Assane ñoo ko seq, waaye bu dee lii nag, bureau fédéral bi mooy tënk programme bi. Bu ko defee, ñun ñëpp maa ci ànd wéyal loola. Bureau fédéral bi nag, li mu njëkk tënk mooy gis nañ ne màggal centenaire gii, li njëkk ñu war ko waajal mooy nit ñi dañu war a xam ne li ñu doon joxe benn ci màggal gi yi weesu, te dañu war a joxe ñaaram ba ñettam. Loolu mooy li ci jiitu, mooy képp ko xam daa nga sosoo 1000 wala 2000 ba ñett ba juróom, jàppal na loolu da nga ko war a ful, ngir lépp lu ñu soxla benn ci màggal yi weesu, tey ñaaram la ñuy soxla. Te loolu ku diglu programme bi da nga xam ne kon màggal gi am na xar kanam bu bees. Moo tax it bi bureau fédéral bi toogee tënk wax ne ñi nga xam ne ñoo seq màggal gi nan fexe li ñu doon joxe ci màggal gi ñu yokk ko. Bi ci njëkk mooy Ndakaaru gii. Ndakaaru gii ren màggal gi sas nañ ko ci million ak genn wàll. Loolu dañu war a xam ne ñi fi nekk dong nag ci lañ ko yaakaar. Maam nekkul ne bàyyi góor ak joxe wala alaaji, déedéet, waaye li ñuy joxe suñ benn benn bi, suñ ñaar ñaar yi la ñuy dajale ba mu mat lool. Loolu nag kon ku ci ne war nga cee góorgóorlu ba fexe ba mat, ndax dañoo gis ne Ndakaaru ginnaaw Touba, saison ba Touba, saison bi moo ci ëpp doole. Maam li fi nekk ci ay taalibe Sëñ Darou Assane ginnaaw Touba fii la ëppee muy Dakar. Te loolu nag bu fekkee duñ wuyu si te duñ joxe li ñuy laaj, day mel ne kon lu leen sasit dana metti lool. Bu dee Touba gën dëkk, ñoom ñu ne war nañu joxe 5 million ci màggal gi ndax mbooloo ma fa. Kon gis na ne kon foofu ak maanute am na fa, kon Touba moo ëpp doole Dakar. Ñu ne bu fekkee ñu nekk ci diaspora, lu mel ne Italie, moom na fexe joxe 4 million, lu mel ne Espagne fexe joxe 3 million, lu mel ne France, Brésil, Argentine ak Portugal ak Amérique, ñoom ku ci ne jéem a joxe 500 000, ndax mbooloo ma dese na faa bëri lool, war a boog dese naa yëngu. Moo tax daal ñu tënk ci budget daal ne daayira yi daal li ñu soxla woon ci ñoom bu dajee danañ soxla woo budget boo xam ne daal 20 millions yoo xam ne moo war a def màggal. Loolu nag ñu gis ne ni ñu daan màggal lépp daanaka li ci ëpp 10 million 4, 10 million 5, ren nag ñu bëgg ko def 20 million. Kon dañuy gis ne kon liñ bëgg a wane kon bëri na. Loolu it ñu gis ne taxul sax liñ bëgg ñu am ko 100%, ndax lii buñ ko amee ba pare dañuy dem commission yi, lu mel ne organisation ñu yor wàllu xéwal yi ak base sociale, ñi nga xam ñoo yor wàllu médecin yi ak wàllu wér-gu-yaram ak dalal gan yi, communication, ñi nga xam ñoo yëgle màggal gi avant ak après lépp, éducation, culture. Ñoom ku ci ne ñoo la demal nga tënk sa programme budget li nga soxla woo ci màggal nga indil ñu ko. Commission yooyu bi ñu tënkee rek ba indi, maanaam ci li nga xam ne moom lañ soxla woo, maanaam ëpp na 20 million di dem. Kon loolu dañuy gis ne kon bëgg nañ programme bu riche, waaye nag loolu nag secrétariat yi ak bureau bi ñooy toogaat caytuwaat ko ba fexe ba lin am, maanaam ñu bañ a def lépp ci màggal gi ba am lu ñu desal. Waaye loolu balaa mën a am faaw nag lin sase mu daal di mat, bu mut rek loolu du mën a am. Kon loolu ñu gis ne kon mooy jéego bu njëkk bi, mooy dajale koppar yi. Bu ko defee li ci des nag mooy teg programme. Programme bi ñu njëkk a teg nag mooy bala ñoo àgg ci màggal gi nag dañoo war a fexe wane Sëñ Daaru Asan. Waaw, bu ko defee kon ñu àggale rek ñu tolloon ci waxtaan bi, mooy programme yi nga xam ne bureau fédéral nas na ko ngir waajale ko màggalu Sëñ Daaru Asan Njaay. Programme li ci njëkk nag mooy dañoo wax ne dañoo bëgg a wanewaat Sëñ Daaru Asan ba àddina gën koo xam. Loolu nag la ci jiitu mooy jàpp ay bis yoo xam ne dañ koy amal ci doomam yi. Ñu tànn ci ñett nag. Ba ci njëkk mooy Sëñ Abdou Faty Mballo, te ñu amaloon ko ci le 19 décembre, mooy talaata ji passé ca Touba, ca buntu kër Sëñ Cheikh Mara mi nga xam ne mooy ab xalifaam, ngir waxtaanaat Sëñ Abdou Faty Mballo, mooy jàngalewaat Sëñ Daaru Asan. Te bala ngaa àgg ci Sëñ Daaru Asan war ngaa am ñu njëkkee leeral, jàngale leen ban xam ne njabootu Sëñ Daaru Asan Njaay gi ndekete woo nii la leen sëriñ bi yare woon, ku ci ne lii la yàlla mayoon ci ay martaba. Loolu dana tax Nga dugg Sëñ Daaru Asan bëgg ko jàngal dana yomb lool. Moo tax ñu jiitaloon bis yooyu. Bis bi ci toppaat nag, ñu ne ginnaaw Sëñ Abdou Faty Mballo moo mag ci njaboot ki ci toppaat mooy Sëñ Fallou Ndiaye. Moom ñu war koo amal talaata di tombeeg le 26 décembre, moom ma jumul gannaaw suba incha Allah, ci bëndu kër Sëñ Fallou Abdou Wadoud mi nga xam ne mooy ab xalifa. Moom it ñuy fas yéene jàngalewaat Sëñ Fallou Ndiaye, ndax moo fi njëkk a wut Sëñ Daaru Asan ñu wàcceeb liggéey. Loolu dana tax ñu gën a xamaat ñi Sëñ Daaru Asan yar, ñu nekkoon ci ak keppaaram, nin meloon, maanaam ñooñu rek doy nañ sëkk ay kuy waxantuma Sëñ Daaru Asan. Bu ko defee ba ci toppaat nag mooy sargal Sëñ Bay Fallou, moom it ñu koy amal le 2 janvier, mooy talaata gannaaw suba bu del see, ñu koy amal buntu kër Sëñ Jiili Njaay Madina, moom mi nga xam ne mooy ab xalifa. Kon ñetti bis yooyu la bureau bi wax ne nan ko waajale màggal gi, mooy Sëñ Abdou Faty Mballo mi ci mag ak Sëñ Fallou ak Sëñ Mbay Fallou, ngir jàngale leen ba nit ñi xam ne ñun kat Sëñ Daaru Asan mii ñuy wax ñii di ak njabootam képp dañoo leen sëkk rek ci ne mat nañu topp, mat nañu liggéeyal, ndax la leen waroon lépp seen diggal seen borom def nañu. Loolu ñu tàmbali ko, bu ko defee bu déwénee ñu jëlaat yeneen ñett di def noonu ba njaboot gi yëpp ñu mën leen a jàngale. Waaye ci méthode bi njëkk bi mooy defoon nañ ay journal, màggal gu jot ñu def ay journal jàngale doomi Sëñ Daaru Asan ba nu jeex, ñu ñëw ci sët yi ba ci ñi nga xam ne ñooy seex si. Kon loolu bu ñu ñëwaatee di ko jàngalewaat, di def ay jataay, ay ngont, di leen sargal ak di leen wanewaat, loolu day gën a feeñal seen liggéey. Loolu nag bu jàllee, la ca topp nag mooy ziyaara général bi nga xam ne moom la bureau fédéral bi def ci kanam Sëñ Abdou Khadir mi nga xam ne moom nekk Sëñ Daaru Asan. Loolu ñu jàpp ko le 9 janvier incha Allahu rabbi, le 9 janvier 2024, ci buntu kër Sëñ Abdou Khadir. Fa leen fas yéene dajawaat, yeesalaat suñu njëbbal, jébbal ko liggéey bi, waaye nag tàllal ko suñu loxo ñu mën a sóobu nag li des ci suñu diggante ak màggal gi. Kon ziyaar boobu ñu jàpp ko le 9 janvier incha Allah. La ci toppaat nag mooy guddik aljuma, mooy ñu jàpp ko le 11 janvier, muy tombeek alxames. Loolu ñu koy defee ci buntu kër Sëñ Abdou Khadir. Loolu luñ jubluwaay bi mooy lan? Mooy dañuy gis ne Tuubaa gi ñu koy defee, gan ñi nga xam ne ñu jógee ci àll bi di ñëw, jóge Dakar, fu ne ñu jóge fi ñëw màggal si, bu ndikk see waa Tuubaa ñu leen war a dalal. Kon dalal gan ñi rek ak berneel leen doy na sëkk ab yëngu ca bis ba. Moo tax ñu ne kon nañ jàpp bis boo xam ne dañ koy tuddee guddi ajjuma ngir alxuraan ak xasida, yëkkati ko ak di ko duruus. Loolu nag mooy jubluwaayu ñuy def guddi ajjuma jooju, ndax bari na classe goo xam ne classe Xaadim mii di wax, bis boobu du dal dara lu dul ay gan ñu war a jàng alxuraan ji ak ñu war a def ay istighfar wala ay salawaat du ko man. Waaye guddi googu dañuy dimbali ñu mën a teewlu ñaanal Sëñ Daaru Asan ak njaboot ga ci alxuraan ak xasida ak yëkkati xasida yi ak di ko durus. Loolu ñu fas yéene ci ànd ak kuréel yi nga xam ne ñoo nekk ca Daaru Njaay ak kuréel Hizbut Tarqiyyah bu Daaru Xudoos incha Allah. Bu ko defee ànd ak ñoom ci guddi ajjuma jooju mi nga xam ne moom lañuy defal, waaye ànd koog Sëñ Amsatu moom Sëñ Suhaybu moom mi nga xam ne bokk na ci ñi yëngu ci wàllu xasida ci guddi ajjuma jooju, moom it mu ñëw ñu ànd ak moom ci guddi ajjuma jooju ngir yéene yool ba Sëñ Daaru Asan ak njaboot. Loolu it fédération bi am na xalaat bu mel noonu ak ci programme màggal ci la bokk. Bi ci toppaat mooy set setal, mooy bale Daaru Njaay ak li ko wër. Loolu ku ne xam ne comité social dana ci ànd ak waa UGG yi nga xam ne ñooy wàllu bale bi ci dëkk ba, ànd ak ñoom fexe li tàmbale ca mbaarum Daaru. Ren nag dañ ko daa def buñ ko si mu Njaay Asan lañ daa tàmbale ba ca miir ko. Ren nag dañoo bëgg a tàmbale ca pencum Daaru Xudoos, wane ne kër Sëñ Daaru Asan ñi ngi waajal centenaire, marché bi ak li ko wër lépp, fépp foo xam ne war naa set rek ñu setal ko, ndax màggal gi yaatu na yaatu goo xam ne xëjatul ci benn mbedd. Léegi mën nañu wax ne Touba gépp dañuy yëg na télé bi Sëñ Daaru Asan. Moo tax kon li ko wër lépp dañ ko bëgg a setal, ànd ko waa UGG ak waa service d'hygiène. Bu ko defee bépp bërëb boo xam ne ñam dafay dem wala mbooloo dafay teew, ñu fexe ba mu set te sell, ndax loolu moo jiitu ci l'islam. Moo tax kon danañ ko amal moom it la 15 janvier incha Allahu rabbi, tombeeg altine. Beneen bi ci topp muy le 17 janvier. Le 17 janvier nag ñu bëgg nag dajale mbooleem seex yi Sëñ Daaru Asan, mooy 21 seex yi nga xam ne seexal na leen, ñu nekkoon ci keppaaru Sëñ Daaru Asan di ko liggéeyal ba mu gërëm leen. Seex soos nag lañ bëgg a dajalewaat ci baas ba le 17 janvier, nga xam ne mooy ouverture, mooy ubbite gi. Bu ko defee ñu dajee ca baas ba wanewaat Sëñ Daaru Asan ak yar bi mu doon yare seex soosu, ak seex soosu yan comportement lan amee woon, ak Sëñ Daaru Asan ban façon nit, ban taalibe la soxla woon ci wàllu diini Ci jaamu Yàlla, ci yar, ci ak taalibe, ci lépp loo xam ne daa war a mat ci ak nit koo xam ne nit ku nite. Loolu it danañ ci ànd sëñ Mouhamed Ndiaye Hassane Saxiir mooy def thème ba, incha Allahu rabbi, jàngalewaat sëñ Daaru ak cheikh yooyu nga xam ne ñoo àndoon ak moom, muy 21. Ndax dañuy wax ne sëñ Daaru Asan mënuñu ko tudd mukk nag te tudd ñu cheikh soosu nga xam ne ñoo nekkoon ci keppaaram di ko liggéeyal, di ko ñaqal ba mu gërëm leen. Ndax sëñ Tuubaa tey boo koy tudd faaw nga tudd cheikh si, ndax dafa waxoon li ma yor mayewut day jaay, cheikh sa ñëw jënd ko, mu jox leen lan jënd. Cheikh soosu nag noonu lañ def sëñ Daaru Asan. Sëñ Daaru Asan li mu yoroon te jël ko sëñ Tuubaa, ba ko sëñ Tuubaa naan ko fa'lam bi anni raadin anka muttaliban anshaaka al fawzu min mawlaaka wal mikan, mooy ngërëm loolu nga xam ne sëñ Daaru Asan sëñ Tuubaa gërëm na ko. Loolu it bi mu ñëwee ci wooteem boobu, sëñ Tuubaa jox ko ndigal mu dem woote ca Njara Sayar, mag ñi topp ko, mu def ci ñoom la sëñ Tuubaa defoon ca moom. Mag ñooñu nag mag nañoo jàngale, mat nañoo leeral seen taxawaay, ñu xam ne mag ñooñu tey fu liggéey bi egsi tey ginnaaw Yàlla ñoom seen loxo nga ca biir. Bis boobu ñu jagle ko seex yi sëñ Daaru Asan yëpp ngir daje leen, ngir wanewaat seen liggéey, muy le 17 janvier. Bi ci topp nag mooy li nga xam ne mooy li njëkk am, mi ngi doog am ci centenaire bi sëñ Daaru Asan bii ci la amee, mooy le 18 janvier ñu ba fes ne dajale nag njabootu sëñ Daaru Asan bi, bindal sëñ Daaru Asan benn kaamil ci benn bés, bind ko, maas ko, soqi ko, sàdd ko, topp ko ba mu wér, ñu jébbal ko sëñ Abdou Khadre. Loolu it njaboot gi am nañ xalaat boobu, bokk na ci programme bi ren. Waa commission éducation ñoo koy saytu ak ñun ko àndal ñëpp. Ñu wax ne kaamil boobu nag soxla nañ ci lu mat 200 nit ñoo xam ne ñooy bind, 140 yi, 140 yi ñooy bind kaamil bi, ñi ci des ñooy topp di maas di saytu lépp loo xam ne war na ca mbind mi. Mbind moomu nag le 18 janvier ñu war koo teel a tàmbali balaa jant soo lépp ak ci le 19 janvier bi nag ci la ñuy jébbale, mooy journée bi nga xam ne ci la Minanu Baaxil Xadim di amal cérémonie bi, ci la ñuy jébbalee kaamil bi si Abdou Khadre. Ñu wax ne kaamil boobu nag initiative bi ci daayira bi am mooy kenn moomu ko, waaye képp ku fi nekkal sëñ Daaru Asan kaamil boobu yaay ki nga xam ne yaa koy wattu, yaa koy saytu. Ku fi nekkal sëñ Daaru Asan yaa koy wattu, yaa koy saytu, waaye du moomeelu kaamil, kaamilu sëñ Daaru Asan. Kon loolu na ko ñëpp xam. Kaamil boobu nag ñu wax ne kër sëñ Daaru Asan gën a ca Touba Ndiaye mooy këram ga fa mu nekk ak daara ji, ca kër ga fa la ñuy xëy bind fa kaamil ba, maanaam ngir wane ne kër sëñ Daaru Asan gii kat def nañ initiative bu am solo, mooy bind nañ benn kaamil ci benn bis, te ñi koy bind ñëpp nag bëgguñu ñu génn kër sëñ Daaru Asan. Kon loolu ñu ngi lancé appel mboolem ku nekk Dakar te xam ab bindkat te bokk ci kër sëñ Daaru Asan, boo ñu jokkoo ñun danañ jël numéro dugal ko ci groupe boobu nga xam ne mooy saytu mbind mi, ñu mën ko caa dugal def ko test, ndax dañuy testé aaya bi nga xam ne mooy Muhammad Rasulullah walladina maahu ashiddaau alal kuffar ba aaya bi jeex. Képp koo xam ne moom ngay bind sànni ko ci groupe WhatsApp bi, ñu mën koo test xool ba xam yow sax loxo rafet na, mën ngaa bokk ci mbind. Boo bokkee ci mbind dañ lay woo convoqué la nga ñëw réunion, bu ko defee ñu wax la sart mbind mi. Bu ko defee ndax mbind dañ ko bëgg a bind mu doon benn couleur nga xam ne mbind mu ñuul lay doon, mbind mu warsu lay doon, mbind mu wér, loxo yi mucc ay, jébbal ko Sëñ Abdou Khadre. Mbind moomu nag ñu wax ne lay bind kaamil ba, ndax ñiy bind kaamil war nañ soxla ay sijaada, kenn ku ne da nga am sijaada goo toogal sa bopp, ay kees yu ñu def daa, xalima, ba ci këyit, ba ci ndékki yoo xam ne góor a ndékki ay xéewal, ba ci añ ba. Loolu nag ñu ne du génn ci keesu daayira yi, waaye dañuy wax ne mboolem njaboot Sëñ Daaru Asan na ci ku ne dugal sa loxo, ndax mooy li njëkk am ci bi Sëñ Daaru Asan amee 100 at, te mën naa am balaa defaat 100 at ci biir suuf, xuma ba xam ne ñu fekkam déet, te loolu mën naa am sax jóom na, ndax Sëñ Daaru Asan defaat 200 ci biir suuf ndax danañ ko fekkee, wallaahu aalam. Waaye 100 at yi ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla fekk lañu. Kon bu ñu ko Yàlla fekkaloo, lu ci waay man na ko ci def, ndax benn benn yoon lay doone ci 100 at yi, moom dootu amaat, wala buy amaat ci yeneen 100 at lay amaat, waaye 100 at njëkk yi moom dootu amaat. Moo tax ñu wax ne kaamil boobu képp koo xam ne yaakaar nga Sëñ Daaru Asan, lu waay man na ko ci def, lu waay mën a jaayante rek, dërëm ba million, lu ci waay mën na ko ci def. Loolu ñu ngi koy soññ mbokki taalibe yëpp ak képp koo xam ne mën ngaa bind, boo jokkoo ñun wala nga bokk jokkoo sëñ mu Njaay Hasan wala sëñ Mor Njaay Kildir, na la dugal ci groupe boobu, saytu sa mbind ba tax bal la ca liggéey boobu. Liggéey boobu nag ñu ngi koy fàttali ñëpp, ku mën a bind ak lu waay mën a jaayante. Loolu ñu ngi wax jëwriñu daayira yi, fu ci waay mën a dajee na ko soññ mbooloo, lu ci waay mën na ko joxe mu jëm ca kaamil ba ci ñi nga xam ne ñooy def mbind mi. Mbind moomu it ñu fës ko ko ànd ak nag njabootu Sëñ Tuubaa gépp rek, rawatina nag kuréel bi nga xam ne ñooy taxaw bindu kaamil Sëñ Tuubaa bi.
Ndax Sëñ Tuubaa daana bindulu kaamil ca njaareem mag ñi benn bis benn kaamil. Am na groupe boo xam ne it sëñ mu Njaxase mi ca la bokk, ñoom ñooy saytu mbind mi. Bisu xasida yi ñuy watal Sëñ Tuubaa, Sëñ Muntaxaa di ko joxe ndigal ci li ñuy bind ab kaamil wala dañuy bind ay xasida. Groupe boobu danañ ci ànd ak ñoom, ñoom it ngir wane ne liggéey Sëñ Tuubaa ak sëñ Daaru Asan lépp benn, te lépp lu ñuy defal sëñ Daaru Asan Sëñ Tuubaa ngi ca biir. Waaye ñooy bind kaamil bi moom ñëpp ci njaboot gi lay bokk, waaye taxawaay nag ak matériel ba yëpp danañ ci ànd ak ñoom incha allahu rabbi. Kon loolu na ko ñëpp bàyyi xel. Beneen bi ci topp mooy la 19, mooy bis bi nga xam ne ci la cheikh yi sëñ sëdaan sëñ Daaru Asan di am muy Minane Baal Xadim. Boobu ñu fas yéene def ab conférence ànd ci sëñ Fallou Bousso Hassan di borom xam-xam bu mag, moo fas yéene def waxtaan wa. Thème ba nag mi ngi jëm ci taxawaayu njiit, maanaam ki jiite mbooloo lan moo koy xaar, waaye mbooloo mi mu jiite it lan moo ko war ci digganteeg lan moo leen war ci digganteeg ki leen jiite. Loolu nag président baa ngi ci biir, ki jiite daayira baa ngi ci biir, borom njaboot gaa ngi ci biir, dégg nga, ñëpp ngi ci biir. Nga xam ne kon sëñ Fallou Bousso Hassan mooy def waxtaan woowu incha allahu rabbi. Le 19 boobu ci leen fas yéene jébbale kaayam sëñ Abdou Khadir. Le 19 boobu nag njaboot Sëñ Tuubaa gépp nag dana leen ko yëgal, ndax dañuy wax li tàmbalee Cheikh Mamadou Mountakha ba ki gën a tuut tànk ci njaboot Sëñ Tuubaa gi ak Cheikh ñëpp danañ tànn ay délégation ñuy dem ci ñoom. Màggal gi bëgg nañ mu doon beneen méthode màggal, mooy beneen màggal goo xam ne bokkut ak yi daa am. 2004 bi ñu boole màggal Sëñ Daaru Asan, xam ne boobu kër Sëñ Daaru Asan yëpp dañoo boole seen màggal def ko muy genn màggal boole. Loolu mi ngi amoon ci 2004. Màggal googu ni mu réussi woon nag, màggal 2024 bii ci la noonu lañ bëggee mu réussi ko, mooy màggal gi nga xam ne ci la Sëñ Daaru Asan di amee 100 at ci biir suuf, tombeeg 26eelu màggal ak juróom-benn, muy 26e édition. Moo tax ñu bëgg ko yëgal Cheikh Seck ñu fekkee jébbalu kaamil boobu ñuy jébbal Sëñ Abdou Khadre. Le 19 boobu it commission sociale danañ ci ànd ak waa médecins yi, waa Cheikhul Khadim ci wàllu maye deret ak consultation gratuite. Mooy képp koo xam ne Yàlla mën na la ko te nga am ak wér nga ñëw maye fa deret, ndax maye jooju ñu maye deret yiwu bëree bëri dañ koy dajale ba mu pare yóbbu ko ci bërëb yi nga xam ne ñi nga xam ne wér dee nga fa, ñu mën leen caa dimbali ca deret jooju. Kon loolu jihaadu nafsi la, liggéey bu rëy rëy la. Kon ñu ngi ciy soññi di wax nag njiit daayira yi ak kilifa yi lu ci waay man ci le 19 ba ñu soññ njaboot bi ñu tasee fa mën a maye deret, def consultation diabétique. Képp koo xam da nga amee sukkar boo fa ñëwee dana la xool gratuit te doo fay dara. Le 19 boobu ak le 20 it danañ xool consultation ci mboolem feebar yi, boo dikkee dana la xool ban feebar a nekk ci yow, déeyale ko wax la yan matukaay ngay wut ba mën a wat sa jàngoro jooju. Loolu it yéen gis ne bis Sëñ Daaru Asan bisum njariñ la. Kon Sëñ Daaru Asan la Sëñ Tuubaa waxoon ne wallaahu man yansuruni wal xalbu tatba'uni fil barri wal bahri zaanafin bila dara. Njariñ lu ànd ak lor mooy Sëñ Tuubaa, waaye Sëñ Daaru Asan mii njariñ lu ànd ak lor. Kon bisam boobu nag jullit ñëpp dañ cee war a jariñ. Moo tax képp ku fa ñëw noonu la xool sa wér di yaram ak goo mën amee, rawatina ci wàllu sukkar ak wàllu may deret googu ñu ngi koy soññee ñëpp incha allahu rabbi. Kon bu ko defee muy bis bu mujj ba muy le 20 janvier incha allah, njàngam alxuraan ak xasida, parce que di ko ànd ak kuréelu xasida yi, rawatina Hizbut Tarqiyyah bu Daaru Xuddoos, Hizbut Tarqiyyah bu Asalem ak Mafatihul Bichri ak kuréelu Xidmatul Xadim bii nga xam ne moo nekk ci Dakar ak kuréel bi doon jàng léegi, kuréel Sëñ Daaru Asan yëpp fas yéene ànd ak ñoom ci guddi ajjuma yi ak le 17 bi ak le 19 bi ak le 20. Kuréel bu ci ne dana la wax bis ba ngay mën a ñëw ak waxtu wa nga am incha allahu rabbi. Bu ñu ci gën a coordonné kuréel boo dana la jox temps ak bis ba nga war a mën a jàng incha allahu rabbi. Ak jàngkati xasida yëpp mel ne sëñ Bolla Mbay ñoom sëñ Xaadim Gueye ak ñoom ñëpp dana ànd ak ñoom ci bisu le 20 janvier muy dundal alxuraan ak xasida ci bëccëg gi. Ngoon gi ñuy fas yéene def na conférence, kay def conférence muy sëñ Cheikh Maram doomi sëñ Fallou Ndiaye, sëñ Amadou Ndiaye Nayde moom sëñ Cheikh Maram mooy def thème ba mu jëm ci sëñ Daaru Asan ak dundam. Ci leen fas yéene jàngal ci le 20 janvier incha allah. Bu ko def dañuy tey jotaay mooy sëriñ bi ñaan daal di yeewee, daal di soññee, ñaan yeewee, ñu mën a yeewee ko ba déwén incha allah. Lii mooy programme bi nga xam ne comité bi nga bureau fédéral teg na ko, ànd ko mboolem fédéral yi nga xam ne ñoo nekk ci bitti réew mi ak section yi ak sous section yi ak cellules yi, ngir ñu fas yéene ànd nag dajee suñu ëdd yi ak suñu xalaat ngir wanewaat beneen méthode màggal, waaye wanewaat centenaire sëñ Darou Assane ci lii nga xam ne mooy centenaire sëñ Darou Assane. Kon loolu ñu tàllal loxo ñëpp. La ci ëpp solo nag mooy maye deret boobu, ba ca topp mooy mbindum kaamin bi, ba ca topp mooy jaayante li jëm ci kaamin bi, ba ca topp mooy jaayante ci wàllu centenaire bi incha allahu rabbi. Kon loolu la ko ñëpp bàyyi xel. La ca desaat nag mooy sas yi, mooy képp koo xam li nga sasoo Te nekk fii ci Dakar nga fas yéene ko matal, ndax mooy tax daayira yi li leen sax ñu mën ko matal. Kon ñu ngi wàcce suñu kàddu ndax dafa xaw a guddi te wala fi dañuy wax ne ku guddee du guddal. Sëñ Abdou Ndiaye bu dikkee dana gën a mott liggéey lépp incha allahu taala.
Billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Yéen suñu mbokk yi nga xam ne yéen a féete fi ci Ndakaaru, noo ngi leen di nuyu te di leen ziar baax. Gannaaw bañ gisee ci nuyoo bi nag sunu yaakaar Cheikh Mouhamadou Mountakha, xalifa général des mourides, di ko ñaanal baax suñu borom guddal aw fanam, may kàddu yow ba naan yi mu naan ci liggéey Sëriñ Tuubaa mu defee ko na mu ko bëggee te nu ànd ko ak moom. Waaye di ko ñaanal baax jëwriñam ji nga xam ni mooy Sëriñ Ahmadou Muxtaar mi jiite njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha gi, di ko ñaanal baax suñu borom guddal aw fanam lool, mooy kàddu yow ak nga mbooleem ku mu bokkal Cheikh Moustapha. Di nuyu di ziar baax it jëmm ji nga xam ni tey moo fi toog toogaayu Sëriñ Darou Assane Ndiaye, muy Sëriñ Abdou Khadir Ndiaye ak mbooleem njaboot Sëriñ Darou yëpp. Di nuyu di ziar baax nag suñu mbokk yi nga xam ne fekk na leen fii ci Ndakaaru te ñu bokk ak ñun kër gi, ak suñu mbokk yi nga xam ne dañoo bokk ak ñun yaakaar Sëriñ Tuubaa, te fu ñu dégg lu baax kenn du leen fa njëkk, kenn du leen fa man. Noo ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di jéggalu nag ci jotaay yu yàgg yi, donte ne jaaw na ko ba jaaw lu ko ëpp, waaye noo ngi jël nuyoo boobu yëpp nag di ko teg ci loxob Alxaaji Góor Njaay mii nga xam ni moo jiite fii ci Ndakaaru njabootu Sëñ Darou Assane Ndiaye gi fi nekk gépp, ak ñi nga xam ne ñoo ci jàppale, di nga xam ni wax dëgg Yàlla foo gis Alaaji Góor seen nañ fa. Ñenn ñi Yàlla dogal na sax teewuñu ndax at mage ak ñoo xam ne tey jii teew nañ, ñooñu ñëpp noo ngi leen nuyu di leen ziar baax. Xamaa di gisee ci kàddu yi nag kàddu yi cant ak mbégte moo xam ni am nañ ko ci jotaay bii, tàmbale ko ci kuréel gi doon njàng njàng mu neex mu bës séefu te leer, te xam nañu ne ñi doon jàng de répété nañ, ndax njàng mi moom képp ku ko teewe am nga loo yëg, moo xam ne noo ko yëgee waaye am nga loo yëg sa xol. Kon noo ngi sant bu baax kuréel gi ci njàng mu pëseefu mi te neex lool. Yàlla ñeen ci déggee ngërëmal Sëriñ Tuubaa te ñu bokk ko ak yéen. Bis bii nag day bis bu am solo si ñun, ndax li nga xam ni moo ñu fi tax a teew mooy liggéeyu suñu jàmbaar gi Sëriñ Darou Assane Ndiaye. Noo ngi sant bu baax Sëriñ Mor ci kàddu yi nga xam ne doon na ko wax ci Sëriñ Darou Assane Ndiaye. Kàddu gi leer na te jot na. Sëriñ Xaadim Imaam, jërëjëf, ndax wax nga programme bi yëpp nga xam ne mooy jubluwaayu centenaire bi, danañ ci dikkaat. Waaye li ñuy gisal ay kàddu yu cant lay doon yoo xam ne mi ngi bàyyi koon sa kilifa yi nga xam ne dañ jóge, te man caa tàmbali ci Abdou Khadir mi nga xam ni mooy kilifa jabootu Sëriñ Darou Assane Ndiaye. Te kàddu yooyee mu jaar ci jëwiñam yi Sëriñ Moustapha Fati miy jëwiñu kër gi, nga xam ne lépp lu ñuy wax ci jëwiñ ji moom la ñuy wax. Waaye mu boole na Sëriñ Ibrahima Jëmb mi nga xam ni moo dox suñu diggante ak ñoom, ak kuréel majlis bi nga xam ni Sëriñ Cheikh Mbaye Fallo moo ko jiite, te ñi leen fi teewal di suñuy waajur di Baye Mbaye moom Sëriñ Mouhamadou Ndiaye Assane, ak Sëriñ Ahmadou Ndiaye moom Sëriñ Abdourahmane, ak Sëriñ Mbacke moom Sëriñ Cheikh Fall, ak Sëriñ Dame Ndiaye, ak Sëriñ Cheikh Moyemu, ak ñi nga xam ne teewal ci ay kilifa ñëpp rek tey jabootu Sëriñ Darou Assane gi. Kon kàddu yooyu Baye Góor yaag mboolem koo bokkal nekk fii ci Ndakaaru, noonu ñu yëg ay kàddu yu cant ci mboolem yi weesu yëpp, ci taxawaay yoo xam ne taxaw nañ ko ci jëf ji, ci seen alal ak seen teewaay, ci lu ñu ci soxla woo ci kër Sëriñ Darou Assane, bu duggee seeni nopp def ngeen ci la ngeen man. Kon loolee noonu leen ci sant bu baax ci turu kilifa yëpp, di leen santaat bu baax ci turu nag Fédération bi nga xam ni moo lëkkale njabootu sëñ Darou Assane Ndiaye, te ni ko sëñ Xaadim Imaam waxee, section bu Dakar di benn section ci section yi, waaye mel na ni bu ñu doon classé section yi dañuy wax ne mooy numéro 2, ndax xam nañ Touba moom mooy numéro 1. Loolu Yàlla ko jagleel ci lépp lu ñu woote sam jëm ci yoon yi te jëm ci sëriñ bi, ndax nekk dañ fa nekk sëriñ bi, loolu ab cër la ci ñoom ba lu ñuy woote am na ci cër boobu. Waaye nag bu Touba jàllee, xam nañu ne Ndakaaru benn bànqaas la ci ñun boo xam ne bànqaas bu rëy bu màgg la. Kon noo ngi leen sant bu baax ci mboolem yi weesu yëpp, ci àndin rafet bi nga xam ni ànd nañ ko. Li nga xam ni nag mooy li nga fi tax a teew dafa tënku ci waajal màggal sëñ Darou Assane Ndiaye ji. Ni ko sëñ Xaadim Imaam waxee, sëñ moo xamal ñu tout sëñ Darou Assane Ndiaye. Waajal màggal googu nag ren li mu tombeel, ni ko mbokk yi baax yi waxee, mooy 100 at gannaaw bi fi sëñ Darou Assane Ndiaye jógee, ndax 1924 la fi jóge sa Touba Ndiaye, ba tey jii di 2024 ñu di ko waajal, fas ko yéene màggal. Bi nga koy waajal nag, ñu gis ni woote genn bis màggal ko ci 100 at yi mu jeex, ku ne delluwaat. Loolee bu ëllëgee ñuy ñëwaat di fekkewaat yeneen 100 at, baa ñuy fekke 50 at yi sa toppaat, bu ñuy fàttalikuwaat lu ñu doon ma fàttaliku ci 100 at Sëñ Darou Assane Ndiaye yi, dana néew lu ñu mën a teg ab baaraam, ndax bis moom boo ko màggalee la bis ba jeex. Ñu ne woon kon nañ ko jàpp ni at mi mooy 100 at yi, kon màggal gi mooy ubbi nag 100 at yi, nga xam ni màggal gii di ñëw mooy ubbi 100 at yi nga xam ni moom la fas yéene màggal. Ndax 100 at yi, ni ko suñu imaam waxee, mooy 1er janvier bala 31 décembre. Foofu nag bëgg nañu def ko année journée culturelle, année culturelle bu Sëñ Darou Assane Ndiaye année, ndax dañuy wax journée culturelle ba semaine culturelle, waaye ñun dañoo wax ne année culturelle bu Sëñ Darou Assane Ndiaye, ndax année bi yëpp lañ bëgg mu nekk atum Sëñ Darou Assane Ndiaye. Loolu nag dafa laaj ay wàccaay yu yaatoo yaatoo yaatoo. Wàccaay yooyu nag ñu ne lancement bi dëgg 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 mooy màggal, ndax màggal gi mooy cosaan li ba lii toppaat lépp topp ci. Kon loolu moo sabab jéego yi tey. Kon nag ñu bëgg ku yaakaar Sëñ Darou Assane Ndiaye, wala ngay ab soppeem, wala ngay ab taalibe bu bëgg lu baax, nga yëg ni Sëñ Darou Assane Ndiaye kat màggal gi ñu dëgmal mooy màggal gu tombe 100 at, te loolu yombul. Kon ñu bëgg ñëpp yëg ko te waajal ko. Waajtaay woowu nag la ci jiitu mooy sas yi ñu leen wax ngeen fas ko yéenee bay, ndax loolu su amul dana bëgg luñ nësëroo def te duñ ko mën a def, ndax liñ ci yéene lépp da cee am loo xam ne ay xalaat la. Macha Allah, boo am xel yu rafet ñu ci mbooloo mi. Am na ci loo xam ci nii xam-xam la laaj, macha Allah, boo am xam-xam yu rafet ñu ci mbooloo mi. Am na loo xam ne kattan la laaj, te am na ñoo xam ne seen kattan jox nañ Sëñ Darou Assane Ndiaye sax dara des ci, waaye am na loo xam ne wërsëg moo koy def, te wërsëg woowu nag kenn ku ne si ñun dañ cee war a bay sa wàll, loo ci mën nga def ko. Kon lépp ñuy waxee ñoo xam ne sas yi moo ci jiitu, sas yooyu nag kon noo ngi ci soññ bu baax section bu Dakar, ndax yaakaar bi ñu am ci ñoom, ndax ci section yi mag yi la bokk. Kon loolu mooy liñ ci jiital, bëgg yëf yi bu ñu ko bàyyee kenn. Dëgg la, Alhaaji Góor mooy kilifa gi, moo ne ci kanam, waaye nañ ñëpp xam ni mooy ñëpp ñoo ci bokk yem. Lu mu ci def boppam la ko defal, lu ci waaye def sa bopp nga ko defal. Te jàpp nañu ne ku ko mënoon lépp def ko, kon lañ ci mën war ko mën a def. Kon loolu mooy liñ ciy tàmbalee muy aw sas. Sas yooyu dafa bëgg ak jaayante bi, ndax sas yi mooy jëm ci màggal gi, li aju ci màggal gi. Kon loolu la ñuy jiital def ko muy ab soññee. Gannaaw bu sas yi matee ba noppi nag, ñu dëgmal nag jaayante bi. Jaayante bi kat li tax mu mën a fonk mooy fi mu jëm. Yaakaar naa suñu imaam tudd na ko, daara alxuraan, maanaam amal journée culturelle, àggale juma ak matériel yoo xam ne si nii lépp day jëm ci liggéeyu Sëñ Darou Assane Ndiaye. Kon loolu moo tax jaayante yi ñu bëgg gannaaw bu sas yi matee ñu xamee ko noonu te fonk ko, Bu baax a baax, ndax loolu mooy tax li mën a doxal liggéey bi mën a dox bu baax. Kon loolu mooy liñ ci bëggoon a soññee. Liñ ciy dolliwaat mooy xam nañu ne Ndakaaru bu fekkoon si nii ñi yaakaar Sëriñ Darou Assane Ndiaye wuy si nañu, am nañ yaakaar ne kër gi moom ñu ci xaj. Yaakaar naa loolu ñun ñëpp bokk nañ ko xam. Loolu nag ab soññee la boo xam ni danañ ko jaarale fii ci jotaay bi, waaye soññaale suñu mbokk yi nga xam ni dañoo bokk ñun yaakaar Sëriñ Darou Assane Ndiaye, ngir jëmm la joo xam ne ci nii day di ci borom xam-xam yi wax jar na kat buñ nee dañ koy wooteel ab bis, ñu ne bis bi am ngont la, yow mu jaral la bañ a xëy ngir waajal bis boobee. Bu dee ab fanaan la, mu jaral la bañ a gont ji ngir fas yéene fanaane waajal bis boobee. Ndax jëmm ji ñu fi tax a dajee féete nañu foo xam ne ci nii ndey féete wuñu fa, bàyyi féete wuñu fa. Te loolee liñ ci mën a xamul su néew, foo taxaw ne man teelu Sëriñ Darou Assane Ndiaye laa, doo fa ñee sa menn morom, te bari na ñoo fay ñee. Loolu ab liggéey la boo xam ni Sëriñ Darou Assane Ndiaye liggéeyal nañu ko, te war nañ cee góorgóorluwaat bu baax a baax a baax. Kon loolu ab soññee la boo xam ni ñoo ngi koy soññi suñu mbokk yi nga xam ne dañoo bokk ñu yaakaar Sëriñ Darou Assane Ndiaye te ñu féetewoo fii ci Ndakaaru. Ngir dëgg la, Ndakaaru xat na, yitte yi bari na, waaye nañ xam ni looy dàq te mu wóor na ni doo ko jot, bu mu la tee def la nga xam ni mënoo koo ñàkk. Te li ñuy dàq fii ci Ndakaaru di ko dàq fa Touba, di fa dàq sa Italie, France, nañu wóor ni day duñ ko jot mukk, ndax luñ ci am dañ ko ciy doy loo rek. Loolu la olof di firi naan jaaykatu ganaar bu fekkente ne dunq ba muy wàcc ngir dunqool moo koy xañ bénéfice, bay ba mu wecc jaayum ganaar te xam ni wërsëgam seen nekkul. Bu fekkente ni li ñuy dabu si ci liggéey ngir alal bi ñu yóbbu, te alal ji liñ koy wut, biñ koy wut, yéene jiñ ci am mooy loolu ci njaboot gi, liggéeyal sëriñ bi. Kon jotaay yu mel nii bu amee te ñu mën koo saggane ngir alalu àdduna, loolee xamatuñu Sëriñ Darou Assane Ndiaye ba umpale nañ ko. Kon loolu nag nañ koy bàyyi xel bu baax a baax baax, ndax li sabab loolu am na yeneen jotaay yu ñu war a wootewaat, ndax tournée culturelle bi ñu bëgg ñu amal ko fii ci Ndakaaru dafa laaj ay jotaay yu bari, ba sax jàpp nañu ne yéen waa Ndakaaru mënu ko ñàkk ngeen taxaw benn comité de pilotage ngir waajal journée culturelle bu Sëriñ Darou Assane Ndiaye, lëkkale ko ak journée culturelle bi nga xam ne lëkkale ko ak comité pilotage bu mag bi, ba ngeen nekkal ñu fii, ñu nekkal leen fii Touba ak li wër Touba yëpp. Kon loolu dafay laaj ay liggéey ak yaa ak lu yaatu. Te dabu gi ndabu ci Ndakaaru ngir bëgg fee amal bisub Sëriñ Darou Assane Ndiaye, li ñu waxoon léegi, Sëriñ Darou ñun de jàpp nañu ne li fi ay bàyyi taxawal dëgg la, yaatu na lool, te faaw yéen waa Ndakaaru ngeen xam ni liggéey bii ndaw ñi ko taxawaloon am na ci ñoo xam ne ñi ngi ci liggéey bii ba muy tàmbalee ak léegi. Am na ñoo xam ne si ni seen i guddi, seen i bëccëg lépp def nañ ko ci liggéey bi, waaye day fa ñu bokk du seen i moom yenn yoo xam ne ñee nañ leen ci dara àdduna, te yàq lu leen lenn nag te la ñu defal Sëriñ Darou Assane Ndiaye. Ndax loo leen fi gis Sëriñ Darou Assane Ndiaye ci taxawaayu ndaw yii ngeen di gis ci la tàmbalee. Ndax lu jiitu 1997 mel na ni benn kuréel bu dëgër bu mën a teg baaraam ne lii kat kuréel Sëriñ Darou Assane Ndiaye la. Dëgg-dëgg nag loolu moom buñ mën a wax amul fi woon baax, xamuñ ko woon. Kon xam nañu ne liggéey Sëriñ Darou Assane Ndiaye bii, jamaatu ay bàyyi Cheikh Assane mii liggéey na ci liggéey bu kawee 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 ba Touba tey waxuñu sax maanaam mbedd yi, waaye xam nañu ne foo jaar gis fa adresse Sëriñ Darou Assane Ndiaye. Te loolee la ka may mooy taxawaay bi nga xam ne jamaatu ay bàyyi Cheikh Assane taxaw na ko. Noonee mu amee fa Ndakaaru, fa Touba lañ bëgg mu amee ko fii ci Ndakaaru. Kon bëgg nañu jamaatu ay bàyyi Cheikh Assane bu Ndakaaru mu fexe ba jëmmi waa Ndakaaru ñu xam kan mooy Sëriñ Darou Assane Ndiaye, ndax njariñ la loo xam ne li suñu imaam waxee, bu nga ko xamee am nañ yaakaar ci ni maanaam seen njariñ rek lay doon. Ndax koo xam ne si nii Sëriñ Tuubaa wax na tamit lu wér ni ku ko liggéeyal lu toll ne lu dee ci weer say am aram na sawara. Loolu mbind la mu wér. Sëriñ Ndiaye yaakaar naa bu ñu jëmee mën na ko gën a leeral. Ab bataaxal la boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko bindoon si Sëriñ Darou Assane Ndiaye, mu wax ne jëmm jël ku ko liggéey Donte li lu toll li dee si weer sa yaram araam na sawara. Beneen ba yi yaakaar naa suñu Ndiaye tudd na ko fii léegi te muy lu mat a bàyyi xel ngir sëñ Darou Assane Ndiaye ba muy fàggu fàggulu ak njabootam dong, ndax bu doon ak njabootam dong la fàggu kon du dem ba baw sàq dikkaat àdduna di yëgal sëñ Tuubaa jaaxle ji mu am sa baw sàq. Te jaaxle ga ba sëñ bi laajee lu mu doon daf ko wax ne ko kër ya ma fa am de jottu mu ne am naa njaboot bu fa dëkkee. Kon kooku ba muy fàggu ak njabootam mooy tax koo fàggu. Kon kooku dafa baax nag njaboot ji ñu xam ne kan mooy sëñ Darou Assane Ndiaye ba ñëpp mën a jariñu si jëmm jooju. Boo leen seenee jamaatu ay masa taxaw ci journée culturelle yi, ci màggal yi, ci waxtaan yi, bëgg nit ñi xam kan mooy sëñ Darou Assane Ndiaye. Te gis nañu ne dëgg-dëgg liy tax a jariñu dëgg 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 maanaam loolu jaral la nit ki mbir da koy jaral baaxul jaral. Boo xoolee mag ñi fi ñu tax ñu waaw mooy ki ñu jamonoon teel daf leen a jaraloon loo xam ne maanaam tax na ba ñu àgg fi ñu àgg, ndax loolu rek la. Loolu it suñu Xaadim imaam am na benn ensemble mu tudd benn baat, man baat ba damaa toog suma kër guddi di ci di jàngataat baat boobu ba xam man tey nan lañ ko mën a jëriñoo ci suñu digg suñu Darou Assane Ndiaye. Dafa waxoon ni man fekkuma ko waaye si nay wax daf na maanaam dafa màggal gii ak at mi dañoo war a rakkaaju nag ci suñu Darou Assane Ndiaye. Baat boobu moo ko waxoon, man damaa toog sama kër man di jàngataat baat rakkaaju ñun maanaam tey ku ko bëggoon a def noo koy defee. Man bi ma koy toog di jàngat mu mel ni man dañ maa faw Yeesu lu bari, ma gis ni man ñi toppoon Sëñ Tuubaa dëgg-dëgg li leen may li tax ñu am Sëñ Tuubaa mooy rakkaaju ñu rakkal Sëñ Tuubaa. Baatu rakkaaju nag day baatu olof, waaye boo ko maanaam maanaa bi mooy jëf ji mën naa nekk safaan, mën naa nekk lu baax, waaye maanaa bi dëgg-dëgg man ni ma ko indee mooy ndekete mag ñi bu ñu rakkaaju woon Sëñ Tuubaa duñ jariñu Sëñ Tuubaa, waaye ndekete nag dañoo fekk ku ngir rakkaaju nag. Man bi ma jàngate man damaa gisoon ñoom mag ñi dañoo rakkaaju Sëñ Tuubaa, waaye ndekete bi ñu demee dañoo fekk ku ngir rakkaaju koo xam ne moom daf ne man at mépp man sédd naa ko fukki weer at ñaar yi, sédd naa juróom benn weer yi ci tagg, juróom benn weer ci julli. Te noonu la ma ko waxee noonu la ko defee. Ma jàngat loolu ba yàgg ma gisaat ci biir ndekete mbir mi boo rakkaaju doo jariñu. Moom boo xoolee ay jëfam lu ma juróom-ñetti at yu manqué tuuti mu génn ko ngir jënn jëmm ju muy liggéeyal. Mu ciy nettali ne am na bis boo xam si nii dugal na ci am néeg boo xam ne nee na mu fa duggee tànk ndaje bi mu ko tegee ci ràbb gi mu dafa sar ba génn ci biti. Ma xam ne jëmm gi kii rakkaaju Sëñ Tuubaa rakkaaju dëgg-dëgg mooy jëmm ji. Nga ma xam ndekete nit ki ba moo jariñu dëgg-dëgg baatub jaar ak rakkaaju boo ko defut doo jariñ Sëñ Tuubaa. Nga xool Sëñ Tuubaa comme taawloo Cheikh Mouhamadou Moustapha, Mouhamadou Moustapha, Mouhamadou Fadel, Mouhamadou Lamine, Mouhamadou Bachir, ñun ñi gis sa sëriñ ñetti doom, man de xamaguma ko. Kon mbir mi fa mu nekk du ay caaxaan. Kon noo ngi sant ñëpp, ñoo ngi gërëm ñëpp, bëgg daal muy nekk at mi màggal gi ñu waajalaat ko bu baax a baax baax, xam kan mooy Sëñ Darou Assane Ndiaye. Jàpp naa ne dafa jot na nag. Foofu nag ñaari dëkk yi bu nga fi wanee ñun wàcc nañu, muy fan muy Touba. Touba mooy capitalu yoonu, capitalu murid. Man sax jàpp naa Touba mooy capitalu l'islam ci Afrique, ndax am na fa am ñi mu ko tudd ndax ka fa tëdd, waaye jàpp naa Touba mooy capitalu l'islam ci Afrique. Fu boo génnee Makka Madina sax Touba mooy capitalu l'islam, man loolu laa gëm man. Kon Touba dañ faa wane Sëñ Darou Assane Ndiaye ba mu leer nañ. Gannaaw bu Touba jàllee, Ndakaaru mooy capitalu Sénégal. Dañoo war a xam fexe ba waa Sénégal xam kan mooy Sëñ Darou Assane Ndiaye, ndax bu nga xamee ñu xam kan mooy Sëñ Touba, ndax Sëñ Darou Assane nu mu mën a toll teelu Sëñ Touba la. Kon yëf yi day delloo Sëñ Touba. Kon nañu xam bu baax, waajaal bu baax, góorgóorlu bu baax. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, ñu jëkka doo salaam.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am.